Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dëgg noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen ziar, di leen joxal seen wàccuwaay bu wér wér. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqu ko. Chambre une ba fi mu yem rek diwaan Cap Manuel, chambre 15, 14 raisons yi, fépp fu détenu nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay bu wér wér. Comme niñ koy defee jour bu nekk, bés bu nekk ak mbër mu nekk, ñu ñëw fii tey seet fi xale champion. Xam moo ko tëgg? Ñu ne Ama Dia production moo ko tëgg. Fas yéene ko seet si waxtaan ak moom si la lépp si làmb lañuy waxtaan ak moom nag. Souleymane Kanté, ziar na la.
Doole ziar wér idi ci loo nekk nag, lépp jaam. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant rek, di sant ñëpp, di nuyu boo yëpp, di woo ñëpp nañu jàpp si làmb ji. Yow wax ne lii nekkul bésu dara quoi, bés bu ndaw la rek, bés bi boo yekk àggal fu mu àggul rek waaw, pour jeex mais du problème sax man moom ba Sëñ Tuuba.
Dinañ ñëw si jeex. Modou Kanté si làmb, lan moo ko dugal si làmb? Màgg bëre la wala dafa judd fekk ngemb li si kër?
Non, ngembul am nga fekk si kër gi rek. Waaw, fekk ak samay maam ak samay mag ñëpp, Fodé Doussou ba ak Ama ñëpp fekk ko si kër gi. Waaw, fa ñoom Ama Baldé la ñëw fekk ko si kër gi nag, màgg xama rek fekk nag teewul ba ñuy booyee ba léegi ñu ngi si di si yëngu nag, màgg suñu borom defal ñu si tuuti. Di ñaan tamit mënuñu dara, dañuy jéem rek, di ñaan suñu borom fi mu yóbbu roi des arènes ak champion mag yooyu yëpp mu yóbbu ñu fa incha allah.
Modou Kanté si mbapat, fan la ëpp li mbapat? Fan nga ëpp li nga mbapat?
Man fii Malika, fii sama koñ, waaw, fii laa ëpp li ma ay tournoi, laa ëpp li ma bëre, bëri naa ñetti tournoi, ñàkk benn bi. Waaw, ci tournoi saako ceeb jël naa, bëri naa ñett, ñàkk benn tournoi.
Kan moo la daanoon final?
Final ndoxu dex moo ma daanoon final.
Loolu yàggul de.
Yàggul, ay fan yu néew la rek.
Li la ndoxu dax daan fee si ginnaaw miir, loolu yàggul de.
Yàggul dara, ay fan yu néew la nii rek. Waaw, waaye teewul tamit ñu ngi si yoon de. Tamit xëy na ñoo bokk fu ñu dëkk rek, dañoo daje, waaye li si kanam rawali bët. Après la ñuy
Tey jii si làmb, ñan nga fi bëreel ñoo xam ne tey yaa leen gis si arène bi ñuy wane seen bopp à part ndoxu dex?
À part ndoxu dex, non, amul nag, déedéet. Fi mu ne ndax boobu mën na samay boole rek te instant yii man ak ñoom a débuté ndoo, instant yii ñu ngi si yoon. Teewul na suñu borom ay booy ay ndaw lañ, demaguñ fenn, suñu borom moo ñu teel a dimbali rek, ñu teel a bëgg bëri rek dugg arène. Waaye tollaguñ sax fuñ koy duggee ne ay xale yu ndaw lañ, demaguñ fenn, dañuy jéem nii rek, waaye li si kanam rawuli bët quoi, nañ seetaan.
Xam nga si li nga dugg lan la, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xamul nii rek, nekk si ak samay mag, nekk seen ginnaaw, ñoom ñu jiitu ma teg ma si yoon. Di ñaan yàlla nag suñu borom defal ñu si jàmm, ñu ñëpp xamuñ dara, dañuy jéem di jàng rek, waaw, bu fi ñëwee la ñuy xam.
Li nga dugg, kan moo tax nga bëgg ko ba tax nga dugg si?
Non, amul la si man rek, amul la ba may booy ba léegi nekk ci nii di bërentu foo nii ak xamare ak pàq bi, nekk ci ginnaaw kang mu ñuy tegal ay 100 francs fukki dërëm, ñuy nekk di bërentu di foo, dem ba màgg nii nag affaire yi dam ñu nii, ñu bëgg ko nag, teewul ñu ngi ciy yëngu nag, di ñaanal suñu borom defal ñu si jàmm nag ñu ñëpp.
Nga comprendre quoi, nga comprendre quoi, Abdoulaye.
Abdou moom suñu waaye suñu grand la, moom lu mu def moo tey, moom garaawal, moom lu mu def garaawal moo tey, billaay.
Mais loo si mun tax mun ko xam mooy xam nga ne dugg nga si rapitu Samba Laobé sa doo wàcc fu la neex.
Waaw, yow loolu fee yàgg nañ kaa bërëng, billaay, pour fee ne ili billaay wallaay wal taala du problème. Ke bu arbitre génne suñu diggante, billaay, fu mu ko wax toogal fa lay toog.
C'est que da ngaa jël combat bi nga xam ne jël nga ko waaye xamoo ko, ndax combat revanche ngay bëri ji.
Waaw, loolu problème, amoon nañ fa ale jëlee fa ndam, buñ fa demaatee tamit ndam lañ fay jëlewaat.
Moo tax maa ne combat revanche ngay bëri ji, ndax sa mag dafa daan magam.
Waaw, man rakk ji tamit damay daan raxam.
Hee Souleymane, problème yaa ngi soog a démarré.
Waaw, billaay, si suñu mag moo dem jël ndam li ñëwaat, man booy ba ndaw bi tamit damay dem jëlaat ko ñëwaat incha allah.
Problème yaa ngi soog a démarré nag. Ndax dama kaa laaj mu ne bi ko bi Diop di daan turandoo bi mi ngi si kaw tribune bi di jooy jooy yu métti. Neen si la ko bëgg fayee ko nag.
Jóob ba mu koy daan, man booy bu ndaw laa, xamuma sax làmb, dañoo jàpp sama loxo yóbbu ma stade, yàggul dara, barki Demba Njaay bi suñu borom moo ñu teel a dimbali nii, ñu teel a màgg nii, amour bi topp ñu ak booy nii, dama bëri rek. Waaye billaahi bu arbitre génne suñu diggante fi Jóob jaaroon na magam, man fa laa jaar ak booy bi.
C'est que man li ma wax li ma xaw a métti quoi, loolu ma xaw na maa métti trop quoi nag, xaw na maa métti. Nee na lépp lu mu meroon rek si ay bàccum gerte yow la ko fas yéene dóor ba nga tëdd.
Loolu foofu la koy waxee rek.
Xam nga yow français nga doo gis ku.
Waa garaawul. Jëflanteeguñu. Góor dëgg ba nga xam faa nga jëflante.
Yow Kanté, yow doo xeex na yow français nga ne da ngay yóoru booy ma gis ne de hypercule.
Waa garaawul. Loolu problème.
Oh
Billaahi bis bu arbitre génnee wàccee loxoom laa ba génn suñu diggante. Billaahi fu ma ko togloo fa lay toog. Mook magam man du ma ak ñoom soxlawu ma leen sax, xëy na nag yoon la fa laa war a jaar, moo tax fii la ko suñu borom dogalee. Waaye seen mag ñoom ñi leen ngemb nañ ñëw. Billaahi wallaahi te li si kanam.
yow doo bàyyi ba génn si jeex jàmm numéro 2 ba pare.
Damaa xam ne kooku du ma ak moom. Idi billaahi wallaahi wa taala su ma jugee si kooku laa la ñoom seeni mag wallahi azim ma leen mettre en respect du ma leen daan
Kon su ma déggee sa wax li Diop 1 def jeex jàmm moom nga bëgg a def jeex jàmm numéro 2.
lu ko raw damay dabali laa la wax ah déggoo ma amul arrêt day dem rek. Ñoom ñee ñëpp laa lijjantiwu ma leen sax. Billaahi wallaahi ñoom seeni mag laa soxla déggoo ma xanaa.
Combat mën nañ cee xaar àdduna ci loxoom ngeen samp jaaga am Diop indi Njaay.
Su bu dof dooloo ma dóor ko mu daanu.
Waaw.
Billaahi wallaahi wa taala maa gën a féete ndaw te man xale laa demaguma fenn.
Loolu moom mënoo ko, loolu moom mënoo ko.
Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Instant li te xëy na looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bés.
Waaye dafa leen ndànk rek.
Waaye billaahi bu arbitre génne suñu diggante nga xam ne idi man jàmbaar dëgg laa. Man fii laa dëkk fii ci pànk bi laay yeewoo. Billaahi wallaahi amul tapet. Ba ma nee booy bu ndaw ba léegi maa ngi bëre.
Déglu ma bu baax, moom nee na lim séq ak mbërub yëmbal lenn la, duma ba nga tëdd la séq ak yéen.
Am na fu ñu jot a jaar ñu ne ñoom xam nañ.
Nee na boobu dañoo juumoon ñoom.
Juum. Booy bu ndaw bee ñëw de. Idi yow xam nga ma sax. Gaa yi fi nekk nii xëy na yow munoo taxawee taxawaay waaye yow xam nga ne yow fi nga fara.
Non, ni ma la xamee laa ko xamee. Xam naa leen daan ñëpp, waaye mbër dëgg ngay bëreel.
Bokkul sax moo mbër. Kee maa gën a nekk mbër fuuf fuuf. Billaay walaay
Dalaa ëpp doole, dalaa dàq bëre, dalaa gën a ñeme.
waaw na jël lépp waaye bu neexee Yàlla suñu borom Yàlla ma Yàlla may ndam. Maa déggoo ma na jël lépp moo ma dàq bëre moo ma ëpp lépp na jël. Waaye bu arbitre génne suñu diggante lu waaye waxoon na ca delluwaat.
Lu may waxoon,
Na ca delluwaat. Billaay walaay dama koy dóor mu daanu su ma dóor.
yow nga door jeex jàmm mu daanu.
Billaahi bu Yàlla defee jàmm rek ma dóor ko mu daanu. Xanaa déggoo mi de man la man maay ñëw.
Yow ñuy jooy noppeeguñ nga bëgg leen a tegal ay jooy.
Ma leen di dabale romb leen nga naan ay jooy. Day jooy feeraguñ sax.
Booy bi nii laa la xamal leen de, booy bi du booy kenn. Barki Serigne Bam déggoo ma de, booy bi nii laa la wax de.
Waaye jeex tamit du booy kenn.
Booy bu mu fi jàpp laa lay wax, barki alxuraanu karim duñ la moy. Booy buñ jàpp sa bulu xóori la ñuy damm.
Déet waay,
Barki alxuraanu karim. Billaay day daw rek. Sam booy yi nii rek ah, sam booy yi. Barki Yàlla day daw rek. Booy yi xolal di xolal booy yi wóolu naa leen fépp.
jeex jàmm numéro 1 da ngeen kaa tegoon jafe-jafe.
Barki Serigne Bamba déggoo ma de.
Ngeen jël numéro 2 bi day métti si yéen.
Booy déggoo ma de, feere ñuy taxaw di wax di dagg seen yaram di ndeelu. Mais ñoo booy bi rek. Non leneen la ñuy wax mais xolal du sax fii. Barki alxuraanu karim. Booy bi sël la ñuy topp.
Saa ngi lay dugal de.
Idi ñii ñëpp si ginnaaw lay toog.
Barki Yàlla.
Man rek mën naa ko jëli sam bopp.
Wala Serigne Bamba.
Déggoo man nee naa xale bu ndaw laa demaguma fenn. Billaay wallaay wa taalaay su arbitre génne si diggante billaahi fu ma ko togloo fa lay toog.
Yàgg na. Billaay wallaay taalaay.
Bëgg a xeex,
Bëgg a xeex xeex bañ xeex xeex.
bëgg a bëre.
Day bëre force day xeex force. Lu ma bëgg lu ne maa ngi ca. Te lu ma ko bëgg a defloo da koy def. Su ko deful wala ñoom xam nañ. Am na fu ñu jaaroon fa la ñuy jaaraat.
Dama la bëgg a laaj. Fekkee Fallou dafa am lu mu la déy wala Amana dafa am lu mu la déy ba tax nga nekk fii di wax.
Ma biyaa bi.
Déewuñu ma dara man damaa gëm sama bopp wala sama bopp. Ñoom xam nañ ma ñoom duñu ma sax conseil duñu ma def dara. Xam nañu ma dama jëli ji ko ñëwaat. Yaakaar nañ maa gis laa bu ñëwee dañ ma naan diw damal jëli lii ñëwaat ko. Billaay wallaay duñu ma conseil. Man xale laa kenn du ma conseil bugguma ko sax soo ma conseil rek mooy waaw.
Kon li gars yi di wax dëgg la.
Man rek dama koy jëli.
Yow mbaam àll nga am.
Moom man may mbaam sëf nga naan mbaam àll ma mbaam àll mbaam sëf laa.
Noonu la demee nag mbaam mi sël. Góor noonu la demee nag.
Du ma arrêté kenn. Billaay wallaay wa taala.
Sa digganteeg Ama Dia promoteur bi tëgg làmb ji muy doomu yëmbal ngeen doomu yëmbal, est-ce que xam na li muy xaar si yéen bu jour ba?
Waaw muy mbooloo bi rek la soxla ak ku leen jàppale ku leen teg loxo. Ñu nit nañu teg loxo ko waa ñoom na ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu dëkk. Dëgg la promoteur la waaye tamit nañu teg loxo ñun fi lañ dëkk. Tay xale lañ demaguñ fenn te bëgg nañ kuñ jàppale bu baax ndax làmb ji day xaw a métti. Booy dañuy bëgg a dem stade affaire yi métti si ñoom. Nañu jàppale teg ñu loxo jënd ñu ay ticket. Ñun bu ñu jëndee ticket rek garaawul lu tax ñun ñuy garaawul. Ñun ñu ngi entraîné ay xale yu ndaw lañ.
Est-ce que yaa ngi dem si autorité yi?
Non demaguñ fa nekk demaguñ waaye après dinañ fa dem incha allah bu neexee Yàlla suñu borom. Bu làmb ji gën a jub si tuuti dinañ dem fëgg ñëpp te kuñ fëgg ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom tamit nga teg ñu loxo jàppale ñu. Loolu la ñuy ñaan waaye li si kanam raw li bët nañ seetaan rek.
Am na ñu fi nekk ñoo xam ne tey jii war nga leen mën a lancer appel boo xam ne avant ngay dem si ñëw war nañu mën a gis vidéo bi woo la nemmeeku la.
Waaw ku si mel ay Diop Ndiaye ay Mbaye Diop mii tamit ak Diop Ndiaye mel mu nekk si oto yi ñoom ñëpp ay Kang ay Abdou Diaw Baaw Seydi baaw ñu kenn ñoom ñëpp. Diop numéro 2 tamit moom ñu ngi koy woo Abdoulaye Diop xaas baaw ñu kenn. Képp kuy autorité yëmbal rek ak Malika benn baraak ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàppale ñu teg ñu loo xam ne ay xale lañ demaguñ fenn ko waa dañuy wut rek.
Bu ñu Yàlla suñu borom jàppale dëgg, ñoo xam ne ñun ay jàmbaar lañ. Te li si kanam rawali bët nañu seetaan ak Xaadim Julo, Ibrahima Julo tamit, ñoo ñëpp ñu ngi leen di woo, borom fasi. Waaw, nañu jàppale ak borom seret yëpp, nañ ci teg loxo, xam ne seen doom mooy ñëw quoi, seen rax. Te billaahi idi nañ dem rek, li si kanam rawali bët. Fi ne nga waxee après dinañ toogaatee fii waxtaanee war ko incha allah. Non, ànd bu yàgg la rek, ba ñuy booy ba léegi ñu ngi ànd sans lamb, sans dara. Avant ma bëre mbapat dara dara dara. Billaahi wallaahi, staff bi ñu si nekk ñëpp avant ma bëre mbapat lañ ma, ba may nekk booy bu ndaw yàggul dara, ñu téye sama loxo di ma teg si yoon ba tey jii suñu borom fu ma jàppale moo war a bëri ji. Man ak ñoom xam nga rek ay waay lañ, moo tax te ànd bu yàgg, lu ñu naan ànd bu yàgg dëgg la, moo waral lii quoi. Te li si kanam ñoom nañ ma xaar, xam ne bor bi dama leen koy fay barke Sëriñ Tuubaa. Gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp, staff bi boo yëpp maa ngi gis seen taxawaay ak waa Paax ba mafia yëpp maa ngi gis seen taxawaay. Waaye si kanam tuuti billaay wallaay wa taala bor bi dama leen koy fay.
Bor bi nga leen di war a fay, xam nga lan lay nekk après?
Waaw, muy tamit yoon rek fi ñu jaaroo ñu jaar fa, nekk suñu entraînement tamit tegu si yoon bu baax bi, dégal boo yëpp, dégal mag muy mag muy ndaw, tegu si yoon bi. Te billaahi bor bi dama koy fay incha allah. Bor bi it su ma leen naa ko fay rek dinaa ko fay barke Sëriñ Tuubaa.
Kii dañ ko yónni yaa xam ko.
Man nekkuma fex si yoon fii di jàdd ak jàddaat, damay dem jëli ji nii ñëwaat incha allah.
Barke Yàlla
La set billaahi wallaahi wa taala ñoo xam ne jénk yee génn, ñun fii am na lépp, fii manqué wuñ dara billaahi wallaahi wa taala.
dañ ko yónni quoi, billahi.
Lu jàppale nag teg ñu si yoon, waaye bu dee booy rek billaahi stade dama koy duy ba mu fees dellu. Fii Jóob jaara ñoom, wallahi asim bu neexee Yàlla suñu borom fa laay jaara ñoom. Jeex mu mag laa la wax, jeex jaam numéro 2 fa laay jaara moom. Dama koy agressé force force. Mooy yow loolu amul code, loolu jox nañ ma bu yàgg, amul code. Ah déggoo ma
Suukar juróom la boy nga ma nii.
Jaaykatu nen boo ko génnee saraxu nen moom.
Borom saraxam suukar juróom la.
boo xam nga saraxam la
Jaaykatu nen boo génnee saraxu nen moom.
saraxam gere caaf la, gere caaf, gere caaf billaay booy laa koy jox ñu boxoon ko rek yéego billaay wallaay amul fee pour keene billaahi la set idi dama dem jële ko ñëwaat.
Suukar juróom la ngay saraxal. Saraxam yomb na. Suukar juróom la.
Nekkuma sa di taxawaal wala nekk sa di yàgg-yàggal fii nii, dama dem jëli force ñëwaat incha allah.
Dafa am message boo xam ne en tant que mbër fi ñu toll nii bokk nga fi Diop taxaw taxaw nga fa, fi général Malika taxaw taxaw nga, licence bi ñëpp ko bokk. En tant que porteur de voix, ban message ngay lancé si waxuma la autorité pour takk der yi nekk fii nii bu xale yi di génn, ban message ngay lancé?
Waaw, muy takk dara tamit foofu dañ fay wax nañu jàppale ñun booy nii, ñoom ak booy benn lañ, ñoom ñun lañuy sécurité ko. Waa bu doon guerre rek kon wala ñoom duñu génn sax foofu, ñun ñoo leen dem fekk ji ñoom, fekk ji leen foofu guerre ak ñoom. Waaye ne ñu jàppale di ñu teg si yoon te xam ne ñoom bu ñu nee jaar nañ fii wala fa la ñuy jaar. Waaye bu ñu bëggee nekk di si boole yeneen booy xam ne ay xale lañ, ñoom dañuy bëgg ñu leen di conseil di leen teg si yoon naa leen jaar nañ fii, jaar nañ fii. Waaye boo bëggee demee ñoom di bagaar, yow ñi nga xam ne yéen leen war a aar, boo leen demee di bagaar ak ñoom rek day metti. Nañuy teg si yoon te ñuy dimbali te xam ne ñun ay xale lañ, demaguñ fenn rek. Boo yëpp tamit dañoo topp seen kiiw bopp rek, waaye booy ay jàmbaar lañ barke Sëriñ Tuubaa, duñu laal alalu jàmbur billaay wallaay. Boo yëpp kenn bonu si, dañuy xëy billaahi di dimbali yaay, di dimbali baay ak seeni rax seeni mag. Booy bonuñu, duñ jël sax alalu jàmbur. Waaye xëy na nag wax ju bon moom fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Ñoom nag ñoo fi nekk nag di bagaara booy wala leen tamit loolu dara. Xëy na ñoom ñoo ko jëlee foofu, waaye booy jàppaluñu leen dara. Booy yëpp ay jàmbaar lañ. Di ñaanal ñaari booy Bébé Talfa ak Ada Fass, di leen ñaanal suñu borom génne leen feene te xam ne feene du seen place dëgg la nag, kii la rek, ñoom mënuñu si dara, suñu borom moo nga xaw a teg rek. Natu la, natu wax na ni kenn mënu si dara. Waaye tamit garaawul, nañ ñaan autorité yëmbale ñëpp ñu génne jàppale booy génn feeñ ne te xam ne feeru seen place, booy laamu ji moo seen place billaay wallaay wa talaay. Te li si kanam rawuli bët, boo yëpp dinañ génn incha allah, Yàlla baax na.
Modou Kanté, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay tamit di tamit di sant booy yi nekk fii yëpp, ñii ñëpp, booy ndaw yeeg booy mag yeeg yëpp. Di sant sama waa koñ ma fi waa Gëlden bi, waaw, ma fi waa Kaana bi tamit Lamine, ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxoom moom mu sant boo yëpp ak ñoom Omar Mbaye laax boo yëpp, waaw, ak ñoom Kang waa benn barak, waaw, borom séeréer yi, waa Arakaar, waa Croisement Malika, waa Terminus, waa Kër Massar, waa Montagne, bàyyi ma kenn, waa Yëmbal, waa Pikine, waa Thiaroye ak sa waa Kolda, bàyyi ma kenn, sa mbokk yëpp day ñëw incha allah. Di sant waa Ndiobène tamit, waa booyee noonu man ak ñoom dafa yàgg ko waa Idi, booy ay jàmbaar lañ billaay walaay. Ba ma deene booy di fa dem di fere ak ñoom ba léegi nii chaque jour, booy su lu ma nekk lu ne dañ siy nekk, booy waa Ndiobène ak waa Bango bàyyi ma kenn, waa Éthiopie, waa Manko, boo yëpp sama waa koñ, boo yëpp bàyyi ma si kenn, na ñëpp ñëw, waa Yëmbal Asana ñoom ñëpp bàyyi ma kenn. Waaw, di jël nuyoo bi tamit di ko teg si loxo ab loxo ak ñoom Ameth Ndiaye, ñoom Soro Ndoye, waa Tël bu Xonk bàyyi ma kenn, ñoom ñëpp nañ ñëw incha allah jàpp si, ak waa Alaba Ñaax, waa Golden boo yëpp bàyyi ma kenn, na ñëpp ñëw jàpp si. Jël nuyoo bi nag waa nuyoo Golden bi di ko teg si loxoy wëcc ak Matar, ñu nuyul ma boo yëpp, te xam ne tamit ku mu si limu si tur rek juum la ko. Waa di ceemu Assane Pouda, Fallou, ñoom ñëpp, Bakar Ndiaye boo yëpp bàyyi ma kenn, ñi fi toog ñi ñëpp, mafia bi ñoom ñëpp maa leen nuyu di leen sant di leen gërëm. Su ma limee damay jum, ku ma si limul rek nga xam ne xel mi mooy fatu rek. Waaw, jëriñ moo di ko sant bu baax a baax a baax, di ko nuyu. Te nag moom suñu waay la ko waa, moom day def loo xamante ne nii sax wala duñ ko si fay dara, duñ ko si jox dërëm, billaay wallaay wa taalaay. Te da ci jàpp bu baax mook am kamara, billaay dañuy jàppale la te ñun du ñu jox juróom juróom, billaay wallaay dañuy dem bëri ji rek ñëwaat, ñu ngeemu ñu tegalaat nañu suñu ngeem, defal ñu loo xamante ne nii wala suñu xol, billaay am nañu yéene boo xamante ne nii ñoom mënaguñ kaa xam sax, nañu bàyyi ba suñu borom jàppale ñu bañ dem ba si kanam. Bi suñu commencé fi mbëri mag àgg, bi suñu fa àggee te incha allah dañ fa àgg bu neexee yàlla suñu borom, seen ñi xam ne ñoom bor bi dañ leen koy fay naas par Sëñ Tuuba. Di sant ñëpp, di sant yaay ki ne waa poste courant, waa Diso, ay yi nekk benn baraak fii yëpp, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant sama papa bu baax, sama maam, di ñaan sama yaay fa mu tëdd yàlla ko yàlla yërëm te xaar ko ajana, moo kam fa fekk ak ña fa fekk ak sama tante Umika, bàyyi ma kenn. Sama benn tante dafa feebar mu suñ kër mbenn, di ñaanal suñu borom yëkkati ko, billaay dafa sonn, kooku du ma wax sax si moom yenn wax yi bari Sëñ Tuuba. Kooku daf ñoo teg loxo idi, billaay wallaay wa taala, ba ñuy booy ba léegi diñ jàppale mbenn. Tey jii suñu borom teg ko benn nattu mu tëdd feebar, di ñaan yàlla, yàlla ko suñu borom yëkkati, dimbali ko, dimbali ñu ñëpp, yàlla suñu borom def ñu roi des arènes. Te xam ne day ñëw idi bor bi, li ma la wax rek toujours, chaque moo waxee dama koy répété di ko répété, bor bi billaahi ñëpp dinaa leen ko fay incha allah, bu neexee yàlla suñu borom bar Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp dinaa leen fay bor bi. Te li si kanam rawul bët, nañ ñaan yàlla, yàlla suñu borom defal ñu jàmm, da defal ko ñëpp rek incha allah.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Non, ñoo ngi lay fay, yow yaa ngi gën a baax, di la sant yow bu baax. Yow da nga ciy jàpp, yow xam nga xam ne yow ñoo far, yow kenn du la wax, yow day daw rek, amul arrêt par Sëñ Tuubaa.
Day daw rek booy, amul arrêt.
Loo yóbbante?
Booy bu jàpp la mooy.
Soo demee nga ne jeex jàmm. Waaw, le 7 du ñun ñoo ñëw, dëmm yaay ñëw. Le jeex jàmm du gis sax nit.
Noonu la demee nag. Na préparé de.
Ay nit duñu wàcc stade. Wóor naa xuraani karim. Maa la ko wax, dañuy du stade kaw ba suuf. Wóor naa xuraan Ama Dia ne ko bu mu tiit dara. Wóor naa xuraani karim. Gone yu ndaw yi ñoo ñëw, xoolal lii, xoolal lii rek idi. Kii maanaam ñun ak moom mbapat la ba léegi nii. Te wóor naa xuraan fépp fu ñu déggee champion bu mag dañuy fay déggee. Te jeex jàmm moom la nga wax bu ndaw. Maanaam instant ay làmb, ay waxu làmb la nii rek, maanaam nekk ñun ak moom. Kii di ku mu tuddee boppam sax su ñëwee maam ñi def ko loo xam ne lu raw jóob lu mu ko def lañ koy def. Te wax leen nag boo yaraaxi la daa ma gën a xam.
Kase gi ñëw